C'est bon. Acca bisimilah mbokku internet yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne, comme ni ñu leen koy defalee ci ay bés yu nekk rek. Bés bu nekk nag bés rek lay fay. Démb la woon dimanche, ñu nekkoon fële ca arène nationale. Ki ñu fa woowoon Jam Production la, muy Jamaïcain, le plus jeune promoteur de l'arène. Mu woo ñu fa ci combat bu rëy ba nga xamante ne amoon na fa diggante Siteu bu anti ak Baye Mandiaye. Ñoom ñaar ñu bëre, Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Siteu bu anti. Waaye ci biir loolu dafa am combat ba nga xamante ne da ko ci toftaloon. Mu nekkoon un combat ba nga xamante ne àdduna ñu ngi ko doon waxtaanee, diggante Grand Dakar ak Grand Yoff. Ñaari grand yi la, benn bi Yoff la, benn bi Dakar la. Ki ko doon bëre di doomu Grand Yoff, ñu koy woowee ñammi ñammi. Tur bi xaw na leen jaaxal, mais tur boobu mooy yëngal, tur boobu mooy déranger, te tur boobu noonu mooy tukkal àdduna. Xale bi bu jógee, mbooloo topp ko. Xale bi bu jógee Grand Yoff, kenn du nelaw. Xale bi bu jógee, ñu ne dafa saf làmb. Muy màgg doon bëre, ñenn ñi naan bëre ba des na. Démb mu ñëw arène nationale, duy ko ba kenn xàmmeewul grand combat la wala petit combat la. Mu bëre avec la manière, daan jël bu rëy ki nga xamante ne mooy Siteu Faramareen. Ñu ñëw nag koñom seet si ko, du ñu def dara lu dul dañ koy jox kàddu gi, mu daal di nuyoo. Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy combat gi, début ba fin ak après combat, moom fan la jëm, ndax làmb soxla na ko. Ñam yi, bëgg nañ la.
Delloo naa la bëggee, ziar naa la, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu àdduna Sénégal ñëpp ñu may seetaan, di wax ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yeesu Kirista, di sant Mama Mari bu baax a baax, di sant suma yaay bu ma sukk jur bu baax a baax, santaat sama yaay bu ma sukk jur bu baax a baax, ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla suuf sedd si kawam, di bëggee ñu fi toog ñëpp, ñu may teew ñëpp, waaw bilaay.
Ñam yi, nga jël combat, combat bi bari coow. Avant combat bi, noo ko doon dundee yaa ngi moom?
Combat bi moom dafa métti woon ci man, parce que combat bi dafa nekk combat boo xam ne avance bu yàgg la. Avance bi diire ci man, avance bi dem na man, avance bu mu jeexee ci man sax am na ay 2 mois lu teg wala ay 3 mois, dama siy souffrir ay souffrir yu métti. Avance bu yàgg, man yaakaar moo naa ko jël si làmb. Le 9 mars laa gëj a bëre, dafa yàgg gaan. Te man boo xoolee boo xool sama génération boo yëpp du may génne sax, duñ ko génnee. Mais xam nga, mais Jamaïcain mun naa la wax sax moo ma tardé loon, parce que après xam nga bu ma joxe avance moom nangu ma jëlaat beneen avance, xam nga. Mais sant Yàlla daal ba Yàlla def na jàmm, instant yi libéré naa ko, xam nga. Waaw, moom it libéré na ma. Waaw, yal na Yàlla def jàmm. Instant nii instant yi moom sax un mois 15 jours bëgg naa bëre, wala sax un mois. Waaw, parce que làmb laa fi nekkal ko. Waa sama yaay daa war a bàyyi jaay li moo de, te instant yi damaa taxaw dëgër këj ba si jàpp damay caaxaanee làmb. Yaa ngi nax sa bopp, bu weexee rek leer na, waaye bu ñuulee rek ñu tag bandi.
Kuku.
Ko bilaay.
Nga jël combat bi, combat bi yàgg ci yow, mars ba décembre bëréwoo, waaye dafa mel ni ci biir préparation bi jooyoo dara, ndax am na ñi nga xamante ne ñoo la dar.
Waaw, man de dafa bu dee kandaa lu ma jooy dara moom, ñu si jàpp moom, man mooy loolu noonu. Kon ni mu la koy waxee rek, man si nante yi laay dundee. Waaw, nante yi ñoo mooy dundal, ñooy sama lépp, lu ma soxla ñoom laay songu. Waaw, nante yëpp na mu nante mooy songu ne nante yi nekk Grand Yoff laa la wax nag, ñoo xam te ne dund naa ko ak ñoom, man ñoom nawet ñoo ko foon na kuti bombow épée jigitaari firi naaw sakisan omb ak lépp. Waaw, ñoo ko dundandoo man ak ñoom. Waaw, samay classe ay guerre lañ, su ma soxlaa xam nga ku ma si nekk kër danga may woo, mooy loolu danga may wéef. Waaw, ñu ma mën a jox bëri na, mais quand daal link ay link yu may jàppale, moo xam ne instant kii day sonn si man quoi, maanaam di ma dimbale sonn si man nii nii lu ma gis ay formos mel ni ay Ousmane Sarr quoi, maanaam ñoom laay am taxawuma urgence quoi. Waaw bilaay, ak ku si mel ni sama benn père Mbaye Diaw, maa ngay béggee def Espagne, xam nga ay ñoom moom. Waaw, bu dee dañ siy jàpp ay ñoom Ma Abdou ñooñu, xam nga dañ siy jàpp ay Seexuna Pow, ay Samou Soulage yëpp dañ siy jàpp, ay Laymar, ñooñu mooy dimbali, xam nga, ak sama staff nii, yenn boo yu may dundal nii nii mooy loolu, may dund lu nice ak boo yu may nekkal. Waaw, Bronson beeg Daaru beeg, waaw, fépp mooy loolu noonu. Fu ma dem damay naaw, damay zembare ba fépp nag, man ama sa interdit, fépp laay dem. Waaw bilaay.
Combat bi yàgg na, mais dafa mel ni arrangé na la, ndax ñu bari nee na ñam mi yokku na ci wàllum entraînement, préparation yi naka la demee woon?
Combat bi nii, ah bilaay, xoolal, wër na Yàlla, xool dama si contact ba tooy, am si problème mu compte colobette bras. Man diini, ah dama dem xoolal bu wër na Yàlla, xool dama fay dem, damay déplané wu mbuum yi duñu ma jàpp vendredi diin, damay ñëw dañu may bàyyi ma dem. Bilaay diini xoolal, bilaay walaay talaay, dama si paana paan ba sonn gaan, dem ba yor engin bu wow. Dama xoolal man dama la xoolal gi nga man balaa diini sax dama doon jaayante si BRT bi di wàcc din Pikine, te dama doon jaayante di dem diini. Man dama man mooy lu man athlète laa, après la gars yi di comprendre, xam nga si feebar bu métti laa jógee.
Ma ñaan damaa jeex, ñu naan daa am maas, c'est man damaa jeex. Li may wax nii sama kosu mun na ma ko seede, ay codé, ay kosu rasta, ay perjaw ak booy yu may nekkal ñu may entraînement wal. Bilaay yaa ngi dangaa ñëw ne ma ñemi démb dangaa sekki, te démb demeewul noonu, sekki ma defuma dara. Waaw, maanaam amaana xoolal mooy loolu lu ma liggéey moom ma wuy si waat quoi.
Mais gis nga ni entraînement yi may na la la nga xamante ne daawoo ko am ci sa làmb.
Waaw, entraînement moom ah du ma la fen de, mooy première chose athlète. Ku la wax mara bi mun na li, mun na li, ne ko waaw rek, bul xeeb kenn, joxal ñëpp cër. Mais teewul mara bu la wax bu la entraînement demal ñëw di nga daan, da lay nax de. Xanaa mu seere la loxo yi ba mu leer ne kii loxo yi takk na si antifol ak lu, waaw, ba nga gis ko wala ay business. Waaw, mais mooy loolu, loolu amul. Mais mara am na. Mais mara nan lay amee? Da ngay liggéey, taxaw dëgër, assisté pare fépp. Waaw, lépp lu mu am di nga mën a résister balaa say gàllaaj ji résister quoi.
Sa adversaire démb dafa am loo ko merewee woon avant combat bi wala?
Non, loolu ah maanaam moom Siteu Faramare naa bu dee kanta waxu nit laay wax, waxu jàmbaar laay wax quoi. Siteu Faramare man teguma ko woon bët si làmb, cherché ma ko woon si làmb parce que bokkuloon sama yoon, bokkuloon sama liste quoi. Ñu ma bind teg ko gàlle di ko njëgënaa yow moom bokk si. Saison bi cinq victoire laa bëgg tegle. Maa koy wax gars yi jàpp ne ay waxu caaxaan la, te xool dinañ toogaat fi mooy la saison bi tegle naa cinq victoire, boo yëpp maa leen mën. Léegi nga campionat xoolal laa bëgg tegle.
Da la ne da ngay tegle cinq.
Non, xoolal, bilaay, xoolal, xoolal, du pas jaat, du pas koli. Maanaam sama ngëm-ngëm ak sama foi, man maa gëm loolu. Man tegu ma ko si sëriñ, tegu ma ko si dara, xanaa si Yàlla laa koy teg. Saison bii nii di nga toogaat moom na saison bi tegle naa cinq ndam, wala saison bii nii wala bu si topp. Saison bi yoruñu ngem buy laal suuf, yoruñu sax ay ngembu contact.
Ngemb buy bëre tournoi jëm.
Billaay ñoo ko fa am ak lépp. Nee naa la dañ ko doon tëkkalaa gi nga campionat la 2014 2015 dama ko toj ba garage bàyyi ma demi final. Am na ay boy dëkk jàmm gën xam nañ li may wax, ay boy dëkk ay pire xam nañ li may wax. Campionat 2014 2015, billaay walaay tàllaay, maanaam dama dugg si làmb, xam nga sama premier combat dama ko yendu ko waa musuma bëri arène nationale.
Dëgg la, pression.
Xam nga ñëw ay bisin, xam nga te sama ko boobaa war dama bëri ba sama loxo simbeeku te contact ma ñëw mu demee noonu. Sama deuxième combat yaa xam day zifflé moo tax ma ñàkk ko. Yaa bari affaire dama métti quoi. Su ma nar loo nekk mbër sax damay jaande pour forcer pour nekk mbër, parce que ñuy topp sama ginnaaw bu dee benn nit la sax war naa leen jox ci, war naa leen respecté ko waa. Parce que ñu may xeex bëri na te gis naa loolu, ñu ma barewul bëri na gis naa loolu, ñu ma absetewul bëri na gis naa loolu. Mais di ko sante Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga ñëpp ñu ma absette, mais ñëpp ñu ma barre. Man ku ma absette wala ku ma barrewul sax man barre naa la, absette naa la, mais xam nga la moo ma yéem.
Nante nga.
Ah, munoo si man dara rek, mënu ma si yow dara quoi. Man du ma yàq doomu aadama.
Dëgg la.
Ah, man du billaay wallaay talaay fii boo yëpp laaj leen sama mafia fii nii.
Nante nante.
Wala li ma la bëgg a wax nit effectivement dama la koy wax, dama ko ñëw wax kii kii nga koy déggee si kii, effectivement maa la koy wax. Siteu Faramaren man ak moom du kanta dara quoi. Siteu Faramaren booy ñoo ma topp jël ko jël ko. Si dafa depuis sa premier combat la ma teg bët. Jël ko jël ko, booy topp ma jël ko, muy wax muy wax, ma daanu sama deuxième combat, sama troisième combat ma daan stade, damaa daan, damaa jógee plateau rek mu songu ma rek, ma ne booy wër na Yàlla combat bi naa ko jël, nangu naa ko.
Looloo kon looloo waral combat.
Looloo waral combat bi taxaw.
Coow loolu.
Bisoo damaa daan bay maintien wàcc plateau dox deux pas mu songu ma ba ma naroo ko dóor ay coup. Si la waxee booy combat bi dama koy jël, si la wooyee as taxul combat boobu ma la suwaay mooy loolu waaw muy.
Mu wax lu am solo di nuyu waa Campenal bu baax a baax. Foofu la ñu jaaree nuyu ki nga xamante ne mooy Angel Fall, ndeysaan Baye Fall bi, Yaay Fall bu mag a mag bi, di nuyu Mbayang Fall bu baax a baax a baax. Barki Dembo Ndiaye ñu gis mu yëkkati ay millions teg mise teg lépp di ko def chaque année, mu nekkoon 15e édition bi. Angel Fall gàccee ngaalaamaa yow, di nuyu waa Campenal ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci jeel bi, rawatina ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre, di ñaan Yàlla na ko axlu làmb taxawu taxawu ba fa mu nekk mu mën faa génn. Le 8 lañ jàppaat procès bi incha allahu rabbi. Gars yi nañ ko taxaw bu baax a baax a baax ñëpp, képp ku nekk ci jeel bi ñu ngi lay bégee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak ndam ak ngëneel, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Waaye mbër Siteu tegoo ko woon bët, arbitre sifflé nga bugg ko saccagé, bi nga dalee ci kawam loo yëg?
No arbitre bu mu sifflé man déglu naa ko quoi. Man yooyu ma doon def noonu lépp liggéey naa ko, parce que man boo xoolee ba xool ah man dama liggéey sama combat lu métti ba samedi bi man ak Zarko ak Baare ñoo nekkul olympique, entraînement lu métti, nekk ci piscine bi di lëmbe di entraînement. Samedi ma nar a bëri dimanche, yeewaat dimanche ala ala dem maintien maaro ñëwaat doo ko dalu nga may ay waxu Siteu Faramaren.
Te samedi bi fii kenn nelaw.
Siteu billaay booy fi lañ zembare ba fajar asiko lépp dagg seen yaram te kenn gaañuwul.
Bilaay walaay taalaay.
Mais bi nga songanteeg booy bi bëgg ko dóor, booy bi résister la.
Siteu Faramaren liggéey na nag, du ma la fen ko waa lamb ji nii.
Loolu laa nangu, waaw.
Xaw ma ndax deuxième comme lamb jee ñu ko daan xamal, mais lamb ji liggéey na. Mais Siteu Faramaren maa ko téye, su ma mënoon naa ko bàyyi mu daanu. Man maa ko téye, maa ko fa naj. Sama kos sax démb mi ngi tàq ci loolu. Man igri ba dañuy contact ba pare nga tax gaa kii tax gaa ñu xeex lu potee, ñu xeex lu bëri, xeex bu wow bët. Kenn du yërëm nit. Siteu Faramaren moo ko dooree pang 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 pang, dama ko kor. Instant doon xool, sol naa ko man, sol naa ko suñu bët ñu ngi daje. Su ma ko neewoon nii xaaj teeg sama loxo mooy wàcceel boppam. Mais il y a quelque chose dedans quoi, il parle beaucoup.
Il y a quelque chose dedans, il parle beaucoup.
Il parle beaucoup.
Cause pour laquelle Bëggoo ko woon bàyyi mu daanu.
Waaw. Dama ko bëggoon Waaw, xam ne maa mun maa ëpp doole quoi, fag ma woon ko. Siteu Faramaren boo gisee cabaxal boobu nag la moo tax dugalu ma ko. Damaa dugal sama loxo am lu ma jam, gisoo mi ngi nii.
Mais yow si lamb ji jam-jam yi daa bari parce que bi arbitre sifflé yaa ngi diri sa tànk.
Dara bi ne xam nga. Puso moo ma jam.
Am lu la jam.
Puso moo ma jam paj puso ma ne nii génne puso bi, kon yaa ngi si action boobu.
Bu baax.
Ma bagee puso bi. Teewul dama yeggali sama bëre. Xam naa ne ay puso yi mooy loolu noonu, ku ay mbaare di fëkk moom ay arme moom ay puso yi nii xam naa da lay wokk rek, xam nga pour nga sa yaram tànk rek mooy loolu noonu.
Kon looloo yëngal deret bi.
Waaw. Bilaay, mais xam nga di ko félicité quoi, xam nga jàmbaar la quoi, bilaay Siteu Faramaren bu mu découragé quoi, te xam nga ay support, xam nga ay supporter am.
Nañ ko
Bilaay nañ ko jàppale quoi, xam ne moom mbër la quoi. Xaw ma ban làmb, mais làmb ji nii liggéey na, mais day gën a góorgóor, gën a liggéey quoi. Man si deux défaites laa déparé woon, mu métti lool, àdduna ñëpp di wax. Xam nga bu ma déparé si deux défaites, àdduna ñëpp di wax. Bilaay kii mënul.
Bu leen jaaxle de, ki toog nii Poutine lay wuyoo ah.
Xam nga.
Waaw, moom mooy président russe bi. Lu ko neex lay def.
Xam nga. Xam nga kii mënul, kii xamul, xam nga amin waay, kii mënul, kii xamul, xam nga kii du dara, may dégg lu nekk. Mais xam nga instant yi ko man ku ma fi daan si instant yi dañuy ne moo kii vinaigre la wala potasse la, loolu yëpp xoolal garaawul. Yàlla naa yàgg dal ay potasse ak ay vinaigre, mais instant yi dañu ma jox si làmb jànk yi. Man jàmbaar laa ko waa, war naa mën a bëree gars yi gaan. Man gars yi dàq ñu ma mobiliser, dàq ñu ma fecc, dàq ñu ma bëre, dàq ñu ma xeex.
Waaw, parce que gars yu bari dañ ne woon ñam mi mënul bëre, mais démb indi nga xeex, mais lamb ji ci bëre la jeexee.
Comprends nga? Waaw.
Te jël bi nga ko daan, ku mënta bëre mënta daan jël boobu.
Gi nga Ki nga Siteu Faramaren, man du ma oxoy oxoy Siteu Faramaren gi nga moom bu ma doyee ba jàpp sama ñaari ngemb, ma jàpp ñaari ngembam. Boo seetaanee combat man maa génnee sama loxo si sama fo jàpp naa mu dëgër.
Gàll ko ci kaw.
Maa génnee sama loxo bàyyi ko mu ñëw.
Waaw, loolu.
Njool laa ma mën maa ëpp doole, xam naa ne mënu ma manipuler foofu noonu. Bu cooloon ba cool ba cool dama fay génnaat, parce que liggéey naa résistance boobu, liggéey naa endurance boobu noonu, am naa doole boobu noonu. Mu ñuy wax damaa sonn, xamuñu laa man ay cardio yi métti laay liggéey. Barki Serigne Bam, fitness laa nekk, amitié si ñoom codé. Amul jour mooy ñëw muy nooy. Lundi moo ko doon, lundi sax dañuy ñëw ñu lay raay, mais lundi foofu amul sax ku lay raay, amul ku lay neexal. Entraînement teg lu métti lañ lay teg lundi ba samedi. Mais man lundi ba vendredi laay close, parce que man awma benn fond bi dund beeg yooyu demeewul noonu. Maire bi mooy jaayante def si limon beeg buuga buugay di daw fii nii. Waxuma la fii ci koñ bi nag, mais zembare partout, xam nga dañ koy jënd suñu bopp. Waaw, mu sàcc ñu, agressé wuñu fii. Ku fi sàcc sax ko par exemple dugg ci koñ bi, critique lañ lay def. Buñ la jamee ay coup repos Mandela ngay tere wala noos wala noadi. Boo gisee kuy dem Matam war a sookoor sax, di nga ko fa ndey yóbbaale, parce que ñun sàccatuñu def suñu niveau dépassé na sàcc. Suñu niveau instant si làmb la opté.
Lamb ji mën na la may lu ne.
Ak ñu ñuy jàppale nii, xam nga ba ñu ñàkkal feere ba ñu xeeb quoi. Man tey ji amul kenn ku may jàppale si làmb. Yoroon ay milliards, ma dem ba am ay millions, dinaa la jox tamit samay millions. Même bu dee samay dama lay jox nga koy maye sax, dinaa la jox nga koy mayaat keneen, parce que tolloo na foo xam te ne yaa ngi def si man. Man doomu chrétien.
Waaw, acca ba léegi ñam yi ah, nga doon wax lu ama am solo.
Ñu bokk néeg.
Nga doon wax lu ama am solo, mais da nga daan rek àdduna ñëpp ciblé ay mbër. Poutine nee na sa diggante yaag Ama Dia wala yaag bu Siteu, loolu ñam yi lan nga ci wax?
Loolu làmb neex la, làmb boobu noonu instant yii nii laa bëgg. Ama Dia bu Siteu, ku daan ak kuñ daan ak lépp bëgg naa. Instant yii nii amul beneen làmb bu ma micro di dekk ba leneen man ma siy wax.
Mais yow Ama Dia jamono ji ñu nekk moo xew.
Ama Dia waaw, mu loolu la Yàlla dogal, moo xew te Yàlla na yàgg xew te bañ a fay. Yàlla na tàq tàq boo xam te ne ba illaa abadan kenn du ko fay.
Da nga jàpp ne ni nga def sa waay mën nga ko def?
Waaw. Non, Ama du ma ne sa waay mënu ma ko def parce que arbitre sifflé gul. Mais bu arbitre sifflé laa la wax nii. Kon li ma waxoon fi laa koy wax rek, ma liñ jaa arbitre yi, liñ jaa barrière yi, liñ jaa mbër beeg lépp ànd ak gars yi ñibbi. Lu garaaw laa lay wax nii. Wala ki nga dërëm.
Waaw.
Gars yi dañu umpale quoi, man du ma comédien de. C'est que daa am don boo xam te ne moo nekk si man, boo xam te ne ni haut-parleur la. Boo xam te ne ni boo xam te ne man su waaye loo xam te ne tey dañ koy génnee, ñu dañ ko judduwaale, maanaam dañuy wax te dañuy jëf.
Bilaay walaay tàllaay, xam nga, je bien sauter quoi pour bien reculer.
Reculer.
Je bien reculer pour bien sauter.
Barki Yàlla.
Je vis beaucoup de gens ici, il m'a veut comme il m'a upset, mais il n'est pas m'a upseté quoi.
Dëgg la.
Kon je veux faire la force quoi pour éloigner cette gens là quoi.
Français mbër la. Oui.
Waaw, damay góorgóorlu pour xam nga.
Que ñoom ñu bëgg ko, ñu bañ ko, da nga bëgg a forcer pour ñoom ñu Nangul la par force.
mooy loolu. ñu bañ ko forcer pour jaayante li ma doon. Man bilaay walaay taalaay, damaa gëm li ma doon.
Waaw.
C'est xam nga dañu ne mbër entraînement la, physique, contact. Man endurance sax dama ko siy boole, cardio, premier ginnaaw, premier avant, wu nattalee waxate ne woju wono jubi, waxate ne war a jaw na woobe antay kembe yëpp laay boole. Bilaay walaay taalaay, ay waxate ne war a jaw na woobe, waxate ne woju wono, ma ne waxate ne woju wono jubi, waxate ne war a jaw na woobe antay kembe. Waaw.
Mooy lan?
Dama ne xanaa yoroo ay bët di xool, yoroo ay nopp di dégg, yow lan la yow? Oh waaw, bilaay, kenn du la wax.
Ñooñu ñooy ñoom.
Waaw.
Instant nii adversaire yi, boo amul Ama Dia, amoo Bou
Bou Siteu, waaw. Ku ma war a, ku ma laa mun a boole rek instant du ma jël booy boo xamante ne ma la sa waay yow buy nga. Su ma jël këriñ laa jël, xam ne ñëpp lay wër pour taal la.
Këriñ bu ñuul kuk.
Waaw, bu ñuul kuk laay waay yow, mooy loolu bilaay.
Yaa ngi ko dégg ah, Ama Dia, yaa ngi dégg ki nga xamante ne mooy Bou Siteu, mu ngi lay dégg. Promoteur yaa ngi dégg, xale bi pare na te nee na cinq combats la bëgg ci saison bi. Kan ak kan lañ koy proposé? Matu, tey boo ko doon jox, koo koy jox? Waxal may dégg.
Waaw, naa la woo, waaw.
Ku ko làmb booleel, làmb kan la ko booleel?
Waaw, làmb bu ñu ko booleel bëri na. Ay nëb yii nii war nañu may booy bi sens. Même pas ñoom Ama Dia affaire yéene sax, mais am na yeneen booy yi nekk fii yu gën a xasaw ñooñu foofu, di xasaw xasaw te xasawuñu. Dañu war a jël booy yi ñu bëree. Kii mi ak lépp, ki Grand moo topp si ginnaawam, te Grand dëgg la. Ñun du ñu boolee doon benn, ñoo mun ñëpp. Ñun kenn mënuñu dof, barke alxuraani karim. Mais nañu yéenante jàmm gayaan, xam nga, surtout loolu moo ëpp solo. Nañu yéenante jàmm. Koñ boo dem am na mbër. Fii koñ bi doo fa demee am na fi ay cinq mbër. Beneen koñ doo fa demee am na ay naaxu mbër. Mais ñun ñëpp suñu bopp, ñun dañuy ànd di entraîné, def lépp, di wootante. Ku si am làmb, xoola gars dañ lay ñëw sa gaale, dooleel la, dugal la eset yi, defal la lu ne, jëndal la billet dem. Mais comme ñuy ànd ak mbëri, nañu xool leneen lu ñuy def quoi, lu gën a rafet. Xam nga, lu gën a nice quoi. Loolu laa amoon lu may wax rek.
Acca, loolu am na solo. Ñam mi, looy wax askan bi ak lan ngay wax ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo nekk ci axlu làmb ak ñi nga xamante ne ñoo lay topp? Balaa boobu, jàmbaar, tey lan ngay wax ci mbër?
Waaw, mbër moom instant kontaan si moom rek, billaahi, kontaan rek. Parce que moom lépp lay def, moom day entraîné, billaahi, respecté na entraînement tamit. Ñun tamit, xam nga, respecté nañu quoi, tuuti lu ñu luñ ko wax da koy def. Kon instant nice, dañuy ñaan Yàlla rek mu yokku, billaahi. Di wax nag nëpp na ñëw ñu may ko chance wala Ama Dia ak Bou Siteu, instant ñetti ñooñu la ñuy bëreel.
Kese.
Waaw, billaahi.
Boo leen amul, bàyyi.
Bu ñu amul dañuy xaar.
Toog xaar.
Ñun ñetti ñooñu la ñuy bëreel, ñooñu ñoo leen ëpp lépp si làmb. Lu ñuy dugal stade duñ ko dugal, ñoo leen gën a saf mbër. Bu ñu bëree mu neex, booy bu feccee mu neex. Ñoo leen ëpp link tamit, billaahi. Ñoo leen ëpp jàppale fépp, billaahi wallaahi.
Acca, barki Yeesu Christa, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax askan?
Waaw, tàggatu di wax askanu làmb rek. Xam nga, dañ ma jàppale, su ma jàppalee man mbër laa, damay am de. Bilaay walaay taala, damay solo si làmb, damay dem. Waaw, sa waay sama gaan la, sama lépp la, jàmbaar tamit mbër la quoi. Waaw, ki mooy Aliou Jambal fu borom dëkk bi. Waaw, moom mu ñu def sortie bu yàggul dara, sunu borom may ko ndam. Journée kii nii Bamba Milano. Waaw, dafa yàgg na ko booy jël mook serpent nii instant ay journée amul date yooyu, mel ni ma la suwaay mbër bu lafañ da ko gars yi utal date mu jël wala boog. Instant yi tamit di wax sunu sama écurie, man écurie Père Diaw ak écurie Grand Mbooloo, bépp buy mbër buy takk ngemb rek, boo am combat wala bi waaj am combat, boo bëree saison bi, yal na la Yàlla may ndam, may la ay ndami ndami ndam. Di bëggee waat sama kusu Père Diaw, di bëggee kusu Rosa, di bëggee xam nga kusu Codé ak ñoom kusu Mamadou, ñoom bébé Sey, ñëpp maa di bëggee. Di nuyu Big Pow yëpp nag, ku si mel ni Cheikhouna Pow, xam nga, ay Ma Abdou, ay Mor bu gàtt, ay Ndaam Zino. Di bëggee xam nga sama benn bër la yab sa, waaw, yab sa bu cité Aline Sow, yab sa Baye Fall, moom jàmbaar la. Di bëggee Omar Karinas, Lamine Karinas, waaw, Lamine Karinas, lépp ay mbasu Karinas yëpp maa di bëggee. Di bëggee sama booy njaago yi, sama booy njaago yi ñëpp su ma la nar a lim du ma fi jógee. Di leen bëggee waat bu baax sama booy njaago yi, di bëggee waat sama booy njaago yi bu baax, ku si mel ne ay Jean Paul Palmas, ay Imara, ay Mohamed Won En, ay Yu Poutine, ay Ndiaye nekk déranger beeg lépp rek maa di bëggee. Waaw, di woote waat ñu may jàppale ko waa, di leen wax xam nga jàpp taw bàyyi, ku si mel ni yeb sa, waaw, moom jàmbaar la, maa ngi koy béggee bu wér a wér. Bilaay walaay taala, yeb sa moom Baye Fall la ko waa, Daouda Sall moom jàmbaar sa amee làmb da si doon jàpp, ay ñoom buubaa yëpp dañ amee dañ doon jàpp, mais xam naa làmb ji nu mu demee la. Mais.